Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey dañu ngi fii si arène nationale, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Sarène Production, actualité. Gannaaw bu Modou Lo ak Ama Baldé def seen li nga xamante ne moom mooy seen duplex, ñu gis ci combat boobu ba tey day woyle di am ay coow. Gis nañ tamit ñi nga xamante ne waa Pikine yi, gis nañ bërki démb Njaay vidéo bi nga xamante ni fee ca stade waa Pikine ak waa Parcelles. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy waa Pikine sax ak Sa Touba, mu nekk combat boo xamante ni dafa jaay boppam. En tout cas daal ñu ngi ñaan Yàlla combat boobu ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim ak rek ci alhamdulilahi rabbil alamin. Pape Sarr, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa lay fay.
Yëkkati micro bi.
Nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu équipe bu Kewel Info yëpp, di nuyu sa caméraman, di nuyu suma doomu ndey Ahmed, xam nga, di nuyu waa Pikine bu baax, di nuyu suñu waa kër, di ñaanal suma yaay Yàlla bàyyi ko fi. Di nuyu bu baax Mbaye Diop, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko sant bu baax, di gërëm Jamil Nuurula. Maa ngi nuyu Birane Ndour, di nuyu Alain ak Jimbo ak Jogay ak njabootu Alain yëpp ak njabootu Jimbo. Ñooñu maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di nuyu Ousmane Cissé aussi, di nuyu Ngañ Eglo. Waaw, Eglo suma grand, suma xarit. Ousmane Cissé du ma ko gërëm, kooku suma frère la, jàppale na ma bu baax a baax a baax. Di gërëm bu baax tamit Katarina, moom it maa ngi koy gërëm. Di gërëm Papis Dieng, Ahmed Dieng bu woon xbet, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm suñu yaay mère Yacine Doucouré, Khadim Diagne maa ngi koy gërëm, Iliman Lam, di gërëm bu baax Babooy, moom it jàpp na ci mbir bi bu baax. Xaali Mbay, di jaale Waly Seck, moom it maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax, di jaale Bugaan, xam nga. Di nuyu waa Pikine yëpp, di gërëm waa Kër Lobaat yëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ak équipe bu Alburaax yëpp, ñoom it maa ngi leen di gërëm bu baax, ñoom it gis naa taxawaay bi bu baax a baax.
Nuyoo bi am na solo, mais Pape Sarr, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy duplex Ama Baldé ak Modou Lo pare. Ñu gis ni Ama Baldé, ñu gis ni Ama duplex bi dafa bàyyi kër yëpp ñëw kër Pape Sarr. Loolu tey bari yëg-yëg nga ci am ba pare?
Waaw, loolu lu dul sant Yàlla, parce que Ama, wax dëgg Yàlla, dama koy wax di ko waxaat. Te Yàlla daf maa booleeg Paate Balde biir kër Fallaay, ma ubbi sama dibiteri. Pourtant période boobu sama maam Lobaat, muy Lobaat Fall, ñëpp xam nañ tur bi mu am. Dama ko jël Pa Fallaay tuddee ko suma dibiteri. Kon xam nga ni kër googu fa laa bokk. Kon Ama bu bàyyee kër yëpp defee ko suñu kër, waaw, loolu da koo war a def. Tey ñu ngi naan Ama mu ngi Lac Rose, foofu la nekk. Su paree entraînement, ci appartement wu Cheikh Fall. Ci appartement wu Cheikh Fall lay nekk. Cheikh Fall moom laa tuddee suma doom, muy suma ndijaay, muy sama doomu maam Lobaat. Waaw, kon chaque jour ñii di wax, di surtout ñu nekk ci jour mooy waaju gàtt boobu, Abu Ndour boobu. Li muy wax Ama Baldé Lac Rose la nekk, Ama Baldé dafa feebar. Ama Baldé ak Cheikh Fall, ci kër Cheikh Fall la nekk, su paree entraînement fa lay nekk.
Kon da nga bëgg a wax ni dugal médical bi tey la mar de, ndax gars yi ñi ngi taxaw di xaar. Kon da nga jàpp ni dañ ne Ama di
Déggoo, man introsé nga ma, ma ne woo ma waxoon la waxu dugal médical dinañ ko teg ci suuf.
Waaw.
Keroog bi ñu seetaanee Ama Baldé, 5 minutes bu nekk ñu jox ko musuwaar mu fomp.
Fomp, waaw.
Dinañ ko teg ci suuf, dootoo déggati nit micro mu naan ay médicalu Ama Baldé. Nañ wax Non, loolu ay waxul kii la.
Kon médical bi du kii.
Man Abou Ndour bi muy wax loolu, pour man mook Ama Baldé ñooy bokk fanaan. Foofu kër Falaye Baldé boobu, Abou Ndour dafa am appartement kon, wala moom ak médecin wu Ama Baldé ñooy fanaan. Yaa ngi may dégg que awma lenn lu may teg ci kawam, parce que tamit bëgg naa sooy génneti information, ngay journaliste bu mag, da ngay wax lu la wóor. Li muy wax dara wóoru ko si.
Ah, mais moom dégg.
Non, déglu ma rek, ma wax la. Ama Baldé, ñun dañoo préparé Ama Baldé. Ku ko yërëmul toog 5 at, 6 at bëre woo, ngay découragé loo ay supporters am, loolu nit du ko def.
Da nga jàpp ne dafa am lu mu wàññi sorteem bi?
Non, mënul wàññi dara. Lan ngay wàññi ci Ama Baldé? Ama Baldé buy génn fii, buy génn ci stade bi nga naan wàññi loolu, dañ ñun ñooñu duñ leen a déglu, duñ leen déglu.
Ok.
Man nga xam ne laay déglu ñu mag. Lii yàggul, ñii dañuy doog a jot ci lii, lii yàggul.
Ñun maîtriser nañu micro. Depuis Samba Mangane sport de Senou ba tey ñu ngi wax. Ñun dañoo maîtriser la ñuy wax. Xam ko. Site internet dugaluñu ci wax ci làmb. Non, non. Ñoom nañu bàyyi li ñuy def, ñu mel ni Ablaye Dembélé wala Ibakan, ñoom ñooy ay journal écrit ay mag.
Mais yow.
Waaye kooku du dara. Kooku du Non, Information mu ne journaliste boobu mag boobu loolu réer na ko.
Abou Ndour nekk journaliste mag. Mais Pape Sarr.
parce que xam nga, non, déglu ma rek. Non, da nga may déglu.
Acca.
Da nga may déglu. Sooy wax ci nit ki, sooy wax ci Ama Baldé, c'est que man xam nga lan ñooñu metti ñun. Ñun camp wu Ama rek la gars yi journaliste yi di wax.
Ok, mais nag.
Déglu ma rek, ma la affaire yu bon rek si ñun lañ koy xëpp. Mel ni ñun amuñu ay adversaire, ñii amuñu ay sikk, amuñu dara, ñun ñoo bon, ñun ñooy colossal.
Non, Pape, bul wax loolu de.
Déglu rek ma wax la.
Pape, bul wax loolu.
Billaahi wal tàppel ci YouTube bi. Bi ñu taxawalee combat Ama ba tey, ndax dégg nga ñu wax camp bale dara?
Non, mais ñi ngi wax ci kaaba, mais
Munu dégg dama la lu bon laa la wax, lu bon lépp ñun lañ koy xëpp. Barke Seydina Mohamed. Te billaahi tey seen liggéey si ñun la gën a yombee. Ñun duñ leen gàntu, duñ leen defal dara. Billaahi wal kitaabi, mais lépp lu bon si ñun ñii lañ koy xëpp. Ñun loolu moo ñu metti.
Est-ce que nekkul tamit yéen yéenay wax wala yéen la ñuy gis tamit? Est-ce que nekkul kon li Abou Ndour wax?
Seen baay sax mënu ñoo teree wax. Seen baay nga naan ñun ñooy wax, seen baay laa la wax, mënu ñoo teree wax ñun. Dama ne la seen suñuy sikk rek la ñuy génnee.
Mais yow lan nga tuddee sikk?
Non, sikk mooy chaque jour waa Pikine ñooy xeex, waa Pikine ñooy yàq, waa Pikine ñooy wax wax ju ñaaw. Mais ñoom nag seen tête de file bi taxaw di wax di tudd ay nit ñi dañoo dof ak ay Zil Balde bi nga xamante ne billaahi wallaahi tallaahi Modou Lo mënu daan Babacar Balde. Billaahi bu ñu jàkkaarloog fii ak doomu Zil Balde, taawu Zil Balde. Billaahi wallaahi tallaahi Babacar lu ko neexul doo ko wax baayam.
Ah, mais tamit
Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek. Gis nga làmb nañ koy yemale ci affaire làmb. Zil ma Modou Lo même buy wax Zil Balde na xool ci Babacar nu mu yaroo. Musul leen dégg Babacar jël micro di wax wax ju ñaaw. Dama ne la ñun tant que gisuñu fee ngeen leen di dékk micro, ñu leen di dékk wala di wax ñoom seen sikk, mais ñun suñu sikk rek la ñun, loolu moo ñu metti.
Pourtant ñoom ñu ngi leen di jël de.
Jël ak wuy ma foofu million yee fa tuuru, moo tax may ñaanal père ba yàlla yàgg bàyyi ko fa ak Mansour. Million bu fa tuuroo jàmm rek moom, wax ju neex rek nga fay dégg. Million yoo tuur ñoo tuuru foofu.
Mais Pape, ñoom gis
Dama ne la moo tax ma ne man Pape Sarr damaa bëgg a déglu ma, moo tax man Pape Sarr damay ñaanal père ba yàlla na ko yàlla gën a mënal li muy def. Déggoo dafa gaaw. Père ba du maye ay 20 000, 10 000 de 100 000 jëm kaw.
Xaaral cee mos a mos.
Non, man mos. Man Lobaat Fall bi mu nekkee Lobaat Fall sax damaa daani sama doole.
Ok.
Nga naan ma ay mos. Dama ne la am na dëkk yoo xam ne bu fa dëj amee sax du ma jaale si. Nga naan ma ay mos. Man mosuma ci Eumeu Sène, mosuma ci Boy Niang, mosuma ci Ama Baldé, damay dem mosi di dë di wàll yaani di mos. Yow xam nga ma bu baax Fatma Dia. Bu nekkee mos kese la, Pape Sarr weesu na fii. Si 4x4 yi mbëri di dawal laay dawal. Man duma ñooñu de.
Ok, léegi dégg nañ Modou Lo ak Ama. Ama ne ko dama lay daan, Modou ne ko dama lay daan. Ama ne ko su ma teeloon na xam ne nii nga mel, samay 1000 francs sax duma ko dépensé si yow. Ñu gisee Ama nag mi ngi teg xel Modou, te est-ce que Modou teg ko xel yomb na?
Xam nga Ama du tekkatu xel.
Ah.
Voilà, Ama Baldé dafa xuus. Ama Baldé du tekkatu xel.
Ok.
Su doon teg xel day teg xel Malick Niang. Dafa jaay bakkanam Malick Niang.
Ok.
Jaay bakkanam Tapha Tine, dugg ci kalaaf rangale ko. Lim ko wax da koo gëm, moo tax mu wax ko.
Ah.
Dafa gëm li muy wax.
Damaa xam ne kat ñi ngi naan
Yéen xam ngeen ne problème mooy di nit ñi dañuy fàtte, jaar-jaaru Ama Baldé.
Ok.
Dama ne la Modou Lo moo ngemb Baye Pël indi ko Ibamar. Sol tisatu bu weex, lëmas loxo bi sarvet. Ama corrigé Modou kii sama xarit Baye Pël. Sama xarit la nag.
Waaw.
Baye Pël.
Acca waaw.
Corrigé ko daan ko. Muy bëreeg Malick Niang. Modou Lo saf ci sàpp. Ama Baldé tege ko nele. Muy bëreeg ñu dem Thiès. Thiès signature mook Papa Sow. Papa Sow ne ko Modou defal. Boo defee da ngaa war a def, kon Modou defal, Modou def. Ama Baldé faxas.
Kon Modou ñi mi ngeen ñëpp.
Dama ne la képp ku mu ngemb Balla Diouf ñëwati. Balla Diouf jóge parcelle ñëwati. Ama eto ba ci kaw dóor ci suuf, ma koy nuyuwaale. Dama ne la bépp mbër bi Modou Lo ngemb indi ko, Ama daan na la.
Ok.
Dégg nga?
Kon revanche la.
Voilà.
Ok, gis nañu tamit ko waa parcelle nag fan yi nag du ñoo yëngu de. Mais waa Pikine nag. Waa Pikine mën nañoo ruube mën a.
Non, damaa bëggoon yooyu, damaa bëggoon loolu.
Ñu def ci code.
Non, dama ne bëggoon yooyu jeex.
Ok.
Ma koy wax keroog comme nu ñu def Sa Touba.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, est-ce que loolu jeex?
Anee dóor mu daan la.
Non, déglu ma wax la. Non, billaay wallaay watalaay, di Sa Touba di doxalee nii, man dama see kontaan.
Ah, li mu naan dóor mu daan.
Déedéet, dama ne la loolu man dama see kontaan.
Ndax lan?
Xam nga lan moo tax? Ñun dañoo gis, dañoo dem gis ñi nga xamante ne, billaay wallaay tallaay, du ñu ñëw sax stade.
D'accord.
Dégg nga, billaay wallaay tallaay, Sa Touba suma xarit la. Mais tey liñ koy def noonu, liñ koy def noonu, man bugguma, dañoo bëgg mu def lu ko neex.
Sa Touba.
Waaw, dama bëgg mu def lu ko, lépp lu mu mën na ko def. Dafa mun. Na ko def. Mais en tout cas daal, mbër bu taxaw naan Ama Baldé ak Modou Lo nii la demee, jëlal si télé nga génnaat si télé ne man sama yaay bu ma jur ak sama papa mercredi la ñuy dee wala jeudi. Dégg ma gëm la. Dégg nga? Dama ne la sëriñ bu génn, ñoom ñooñu di génn di vanté wu nekk ci stade bi di wax. Na kenn taxaw nag ne waajuram bu jigéen jour nangam lay génn aduna, kon loo wax ma gëm ko. Mais yow xamoo jour bi ngay dee, xamoo sa yaay ban jour lay dee, nga taxaw fii naan Ama Baldé combat bi nii lay demee. Yaa ngi may dégg, est-ce que nañu bàyyi seen yooyu ñuy nax nit ñi? Nañu bàyyi seen yooyu ñuy nax nit ñi. Ama Baldé du gan ci làmb de. Du gan ci làmb de. Ama Baldé tàkkusaan bu nekk am na ko. Dégg nga? Modou ñi ngay bëreel ak Ama Baldé du ñu benn. Ñi nga doon bëreel ak Ama du ñu benn. Xëpp fi Eumeu Sène ñebe. Nit ñi di wax mu ne Eumeu Sène na ko ndambe. Léegi nag ñebe boobu Ama Baldé def na ko maafe.
Mais ñebe kenn mënu koo maafe.
De moom moo waxoon am Eumeu Sène na ko ndambe. Ñebe boobu am Ama Baldé nee na maa jël sama responsabilité sotti la ko. Suñu dajawaatee, ma war la sotti ñebe, dinaa la ko sotti. Léegi ñebe boobu yow Modou Lo, yaa waxoon Eumeu Sène na ko ndambe, maafe ko yow.
Gis nañ ci ba tey seen communication, kenn ku nekk di wan ne sa morom maa la dàq bëre, li ma nar a indi jour stade bi, ñu xam ne ñu gis ne Modou dafa défier Ama, Ama défier ko. Loolu nan nga koy gisee?
Xam nga ñun ñii dëkk Pikine, ñun man Pape Sarr si boppam, man xam naa ne ñun am nañu combat. Parce que Modou du mbër bu ndaw. Dégg nga? Cër bu mot sëkk lañ koy jox. Du dëgg? Cër bu man Pape Sarr man laa la wax, dinaa ko jox cëram ba mu mot. Wax ak sama rakk Ama Baldé mu teey def ndànk. Xool bu baax li muy def. Parce que bëriwul ak kuy doog a dugg ci làmb. Modou moo ko jiitu ci làmb.
Roi.
Dégg nga? Ba pare nekk roi des arènes. Yaa ngi may dégg, que nit ku nekk tamit Da nga koy nangul ay qualité am.
Da nga koy nangul.
Dégg nga? Modou Lo dafa def ay preuve am.
Te gudd Gudd rëyul.
waaw. Voilà.
Jaaxal gaa
yaa ngi may si gudd na rëy na.
Modou.
Waaw, gudd na rëy na. Waaw.
Gudd na rëy na.
Waaw, gudd na rëy na. Modou Lo, dama ne la manqué wul dara. Modou Lo lépp ma mot. Modou Lo am na ay góor gi siy Am na ay basketteur, am na ay milliardaire.
Macha Allah. Macha Allah. Maa koy waxal, macha Allah.
Ay pot la ñu yor di yelwaan. Waaye yelwaankat yi, balaa ngay génn si ñoom. Dégg Fatma Dia, man defet du ma def dara. Victoire du ma def dara. Man bu nekk am, man ñam naa bu ne. Tàkkusaan bu nekk taxaw naa ko. Yaa ngi ma dégg, Modou Lo bii man ñun mënuñoo jaax ay coow yii mënu ma jaaxal ci làmb. Ñeneen lay jaaxal ay wax yi ñeneen, mais man mii du ma jaaxal te dinaa gunge Ama Baldé ba ci biir stade bi. Ama Baldé lu doy ni tarafal ay ni nit du ko def ci stade bi. Yaa ngi may dégg, est-ce que Billaahi wallaahi watallaahi, nit du ko jege, nit du ko yàqal, kenn du ko laal.
Wax ni.
Nañ ko may jàpp. Billaahi wallaahi tallaahi, ñu jaay la suñu bakkan. Combat bi yooyu ñuy yaakaar du ci am. Voilà, yooyu ñuy yaakaar du am ci combat bi.
Yooyu nag.
Combat bii laa la wax nii mooy suñu teg jeexal.
Combat bi.
Waaw.
Eh, mais Modou nag mafia am daa dëgër de.
Gisoo lii la la.
Eh, Xalil, jëlal lii.
Nii la la.
Waa lii lan la, Xalil? Xalil Pape Sarr génnee ni waa.
Lii lan la? Lii la la.
Ah, lii de licence de laa fi gis.
Lii du licence promoteur.
Waaw.
Ci foos laa koy dugal ba combat bi passé. Lii faalewu ma ko.
Est-ce que di ko
Maa ngi dégg ay nit ñu naan Pape Sarr léegi promoteur nga.
Eh?
Lu kenn xamul, lii promoteur licence bi ak kayitu suukar laa yemale.
Kon Ama yee.
Dégg nga, lii fee laa koy tegee.
Ama yee.
Dégg nga.
Mais li gars yi li leen gën a jaaxal mooy Xalil, dañoo gis ni Ama jël benn poster, ndax futur bi sax da ko doon wax, ndax dégg nañ mu ne woon boobu nag xaw naa yàgg, xam naa dinaa ko laajaat après Balde bi mu ne ni ko nekk roi am leeree loon, bu ko leeroon ni bu deewee dem àjjana, kon suba suba mu dee. Mais gis nañ Modou nag màggat na ba pare. Ama def ay
Moo Modou, bàyyil waxu màgg.
Non, xam tax ma wax lool? Parce que ba mu koy wax boobu fekk na moom Modou dafa xawoon a tawat.
Man Modou Bëggatuma wax ci moom.
Dafa xawoon tawat.
Modou bëggatuma wax ci moom.
Ah, futur.
Non, déglu ma, bëgguma waxaat ci Modou lu ñaaw parce que damaa dem ba Looro. Jour combat Ada Fass, ma gis fa xale bu jigéen bu baax.
Looro.
Waa Looro.
Mooy Thiès.
Looro mooy dëkk Lamine Li TV.
Di mooy Thiès.
Waaw, dama fa gis benn jànk bu baax, xam naa bu combat bi jeexee dinaa fa ànd ak Modou mu may ma ko.
Benn jànq bu baax.
Xale bu rafet.
Luy loolu?
Waaw, benn xale bu jigéen laa fa gis Looro. Te xale boobu moom, Modou soo paree nga may ma ko ma takk.
Léegi Modou lan la lay maye ab xale bu?
Waaw, xëy na mun na nekk supporter am, mun na nekk fan si clubam, mun na nekk jarbaatam, mun na nekk loolu mooy loolu.
Ah, léegi lan moo tax nga ne am na xale bu jigéen boo xam te ne gis nañ ko fa, Modou buñ paree?
Non, Modou ko xale boobu damaa waxtaan ak moom Looro, mu ne ma man Modou moo may maye. Ma ne ko man comme bëggante nañu ma ak moom. Su ma demee ba Looro.
Léegi da ngaa gérer xale boobu. Fan Fan sa Modou Lo la?
Billaay wallaay, dama siy def code. Du ma wax lanam la de, waaye dinaa si def code de ba làmb ji jeex, ba mu waxaan ma lu ñaaw.
Pape Sarr, Modou moom du wax dara, da lay tooñ rek.
Non, tooñ ba mu waxaan ma ko.
Ci Pape Sarr.
Dama ne la, xam nga foofu kañ laa fa gëj? Bi muy bëre Xaadim Diallo.
Waa, di Looro mooy Thiès du, n'est-ce pas?
Dëkk li Lamine li TV Looro.
Waaw, di mooy Thiès.
Dama ne la Looro daal, dëkk boobu, xam nga Thiès ngay wax, man Looro laa wax. Dama demoon Looro jour combat Ada Fass ak Zos. Dëkk boobu la ma fekk, mais dama fa gis xale bu jigéen bi. Bi ñu waxtaanee ma ak moom. Waaw, mais man Modou xam naa ne lépp lu mu jàppoon man dina ko bàyyi, te dina ma may xale bi par force.
Ah, Pape Sarr, yow mii nag.
Loolu Def code.
ndax mu lay may xale bu jigéen par force?
Li ma lay wax, képp koo xam ne ku gën a jege Modou Lo xam na li may wax, ku ko jege dëgg-dëgg, ñi ko jege ñi nag laa wax. Xam nañu fu may waxee.
Ah, man de comprendre ma.
Yow comprendre parce que xale nga. Mais ñun ay mag lañu.
Nga ni da ngaa dem Looro fekk fa xale bu jigéen nga bëgganteeg moom.
Non, damaa dégg mu naan ñu ne ah, mu ne Ama bàyyi sa waxu xale yi ngay wax.
Waaw.
Daa ne Ama Baldé. Ba bi mu waxee ak Jules Balde ak man ba pare.
Waaw.
Xam nga waxaat na ma.
Waaw.
Du ma ko tontu ci loolu. Li ma ko siy tontu mooy xale bu jigéen bi ma gis Looro, di nga ma ko may.
Ndax nga dina la ko may?
Waaw, dama ko dina ma ko may nag, dinaa dem naxanteeg moom ba mu may. Moo tax bëggutu dama koy damay naxanteeg moom pour mu may ma ko rek.
Kooku fan sa Modou Lo la.
Dégg, dama siy def code.
Ah, Pape Sarr nag, bu buy nag bu tëjul du am njëriñ.
Xam nga fan sam am na jarbaatam ak yooyu noonu. Waaye dina ma ko may.
Nga ne fan sam am na.
Waaw, jarbaatam am na, leneen ak leneen am na.
Leneen ak leneen.
Dama siy def code.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire doo yow doo xam. Mais man xam naa, moom mi may seetaan xam na nu mu demee, ñi ko jegee xam nañu nu mu demee. Voilà, nañu bàyyi ay mag ak xale.
Yow da ngaa ja kon yow da ngaa dem ci dëkk yi def ay recherche ci Modou Lo yow.
Yow, man dinaa def recherche, dama am jotu Modou Lo man.
Ah, kon lan moo tax nga naan ay benn xale bu jigéen dina ma ko may force?
Sa waay Dama ne la fan sam laak jarbaatam ak yu kenn xamul. Mais dina doon sama goro, maa la ko wax.
Modou Lo.
Waaw.
Dina doon sa goro.
Waaw.
Kon c'est-à-dire?
Gis nga Papis nu mu nekkee sama goro. Xam nga Papis moo takk suma jarbaat. Suma goro la, mais Modou dina nekk sama goro. Par force.
Dina nekk sa goro. Li may xalaat yàlla bu mu doon dëgg, waaye nag du ma wax ndax man ma wax tey ngeen waxati.
Doo xalaat de Loolu li ngay xalaat loolu amul, demeewul noonu sax. Li bu nekkee fi ngay xalaatee demeewul noonu.
Ah, kon doo toj bagage.
Du ma toj dara. Combat bi bu Combat bi bu jeexee, wala ñu dëkkaat ko mu waxaat ci man.
Tojal lii.
Foofu laay leeralee.
Yow looy menacé Modou nii di ko Yow Modou sa yii kii wuñu ko de.
Man menacé Modou no dinaa ko menacé nit baaxul. Xam nga la moo tax menacé nit baaxul? Man damaa bëgg lépp lu may wax rek.
Pape Sarr.
Fu ñu munti dem.
Modou naa di télé de.
Déggoo ma ne la fu ñu munti dem. Sa waay seen yooyu ñuy calculer nekkul ci man de.
Ok, léegi Pape, xam naa ne li ma dese ci waxtu bareetul, mais fi may jeexale mooy Ama Baldé, futur roi bi mu jël. Ama, yéen dañ leen a déeni da ngeen di jël roi bi, parce que gis naa poster yi commencé gars yi toog futur futur ba jël couronne bi tegal ko ko.
Non, balaa may egsi Balaa may egsi ci affaire roi, damay wax ci tey li am ci arène nationale bi.
Acca, ñëwal.
Muy suñu mbokk policiers yi. Nga xamante ne tey su événement bu mag amee, munoo wax a wax ba doo si gis benn policier bu gaañu, mais ñu ngi leen di tuumaal naan dañuy dugal ci stade bi ay nit, ñu leen di graissé. Loolu ay fen la. Barke Seydina Mohamed, ñii seen liggéey rek la ñu tal. Boo leen yërëmatul ak naaj bu tàng bi ñuy taxaw ci stade bi, yéen ñëpp ngeen toog seen kër, ngeen toog ba mu leen di neex nga naan ñoom dañoo am ay policiers yi dañoo am jot boo xamante ne dañoo ñëw di jël ay 1000 francs ak ay 2000 di dugal ay nit. Nañu bàyyi seen li ñuy def. Ñu ngi tooñ, ñu ngi leen di tooñ nag. Ñun fii la ñuy yendu ci stade bi, xam nañu ñun ñëpp ku ci nekk policier yëpp la ñu xaman, ñun la ñu xam. Kon tey yooyu ñuy teg seen der di ko wax, ma koy wax commandant Thioune, lii ñuy teg ci deru policier yi ay fen la. Képp ku ko wax da ngay fen. Man Pape Sarr maa la ko wax. Képp ku ne policiers yi ñu ngi fiy dugal ay nit, ñu ngi leen di corrompre, ñu fiy dugal, ñoom seen liggéey la ñuy def. Man Pape Sarr maa la ko, ñu ngi ci stade bi guddi ak bëccëg. Soo leen yërëmatul nga xool li ñuy daj su combat amee fii, bu leen ñëw di yàq seen der. Képp ku ko wax, man Pape Sarr man maa la ko, képp ku fi tuumaal benn policier ne mu ngi fiy corrompre ay nit di dugal, da ngay duul.
Acca, fi may jeexalee mooy futur roi, nan ngeen jàngatee futur roi?
Maa la ko wax. Ñu ngi ñaan daal. Ñu ngi koy wax kilifa diine yëpp. Di ko wax tey waa Kaolack, waa Touba, waa Tiwaawoon, Surtout waa Tiwaawoon tamit. Waaw, dama faa am ay nit. Kebe Buuba def si code génn na. Waaw, génn na de, ñëw na de. Billaay wallaay, ñëw na. Buuba def si code, Buuba def si code ñëw na. Kebe, dinaa la seet si bu soobee Yàlla. Lépp loo leen mën ngeen jàppale ma. Ngeen xool, bu leen sax xool si Ama, xool leen ci man mii. Waaw, fu ma xam man. Man fu ma xam. Barke Seydina Mohamed, combat bi lu raw fi ma jaar comme billaay wallaay tallaay, combat Boy Niang bi, combat Boy Niang Balla Gaye bi, li ma ci def bi ma dalee topp mbër ba tey di sonn ci làmb, musuma ko ci def te ñaanuma Yàlla defaat ko si. Man Pape Sarr du amati.
Du amati la.
Déedéet, yooyu ma doon daj noonu. Non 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 non, dootul amati. Coono boobu ma am noonu, ñaanutuma Yàlla mu dalate ma. Xam naa ni sonnoon naa ci trop.
Ci combat Balla Gaye Boy Niang.
Bo trop. Billaay wallaay watalaay.
Ok, léegi lu ko raw kon.
Non, lii def dañ ciy def code. Parce que man xam naa ni man daal jóg naa te damaa rus gàcce. Man dama rus a gàcce.
Nitu defi nga.
Voilà, man dama rus gàcce.
Ndeysaan.
Dégg nga, suba suba lu munti xew dinaa yëkkati suma téléphone woowaat la félicité. Lu munti xew nag laa wax. Leneen lu xew, bu Ama daanee naa woo, naa génnee site félicité, encouragé Modou Lo. Bu ñu daanee naa ko félicité. Xam ne ñun lii làmb kese la.
Dëgg la, làmb la.
Billaay wallaay watalaay, lu munti am. Suñ ñu daanee dinaa génnee site masawu waa Parcelle. Ñun tamit buñ ñu daanee dinaa jël sama site internet wax Sénégal yëpp Modou Lo maa ngi lay félicité.
Après woo ko sax.
Dégg nga, non, su ma ko woowee rek affaire soxna si moo tax du ma ko wax waxu làmb, waxu soxna si rek laa koy wax, soxna si ma bëgg takk.
Pape Sarr, cant ak ngërëm ñeel na la.
Ba maa ngi gërëm Saara Badiane, di ñaanal Baye Sidi daan san sonn ci Modou Lo, di ko ñaanal Yàlla na suuf sedd si kawam.
Allahumma.
Di nuyu magam Touba Kane.
Magu kan?
Modou Lo mu ngi États-Unis, suma nit, suma xarit. Di nuyu Ahmed Sarr bu Unité 16, di sama rakk, di sama xarit. Di nuyu Pogay, mu ngi joor, di xaritu Modou Lo, di sama rakk, maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ancien préparateur mystique bu Modou Lo, maa ngi koy jaale, déggoon naa am na lenn lu wàññeeku ci moom, ñu koy wax Nicolas. Maa ngi koy gërëm ñoom it, moom it maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waxuma ñi jege Modou Lo de, ñi may tudd nii, waxuma ñi jege Modou Lo.
Da ngaa sañ a laal ñu jege Modou Lo?
Non, non, ñu jege Modou Lo.
Sañoo leen laal?
Barki Yàlla du ma leen laal. Billaahi doo dégg mukk ma Mbàkke fa kii nu mu tudd, astafurlah, ma naan Mbàkke Fay, Mbàkke Fay yóbbu na sama xel bi.
Ah, Mbàkke Fay rek.
Non, kii nu mu tudd, rawaan suma booy la. Nit ku baax la. Damay waxtaan ak moom ci ay affaire combat yi ma koy utal te duñ tudd sax affaire Ama Modou Lo. Papis dañuy waxtaan man ak moom, duñu wax sax li jëm ci combat bi.
Papis xarañ.
Waaw, Serigne Ndiaye dañuy waxtaan te duñu wax waxu combat bi. Billaay wala dañu dama lay wax te du non beneen cadre la ñuy wax.
Ok, beneen
te duñu wax ci waxu combat bi.
Ok.
Dégg nga, du ma sekkuñu yooyu sax. Dañuy nekk ci leneen. Tey bu ma bëggee oto damay woo Papis ne ko bëgg naa oto bi, kaay nga dama ñaata nga koy jaayee.
Mais doo wax ci combat. Ok.
Voilà, di ko ñaanal parce que lu mu bon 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 mu ngi denc suma deret moom Papis.
Papis xarañ.
Waaw.
Ndeysaan.
Suma deret lay denc.
Oh.
Maa ngi leen di ñaanal ñu am ay njaboot te barkeel.
Allahumma amiin,
Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Dama ne ñi ma tudd nii, lii da nga koy génnee. Maa ngi gërëm Touba Kane.
Day génn, wax nga ko pare.
Maa ngi gërëm Touba Kane. Mu ngi États-Unis. Maa ngi gërëm Ahmed Sarr bu Unité 16. Maa ngi koy ñaanal bu baax parce que suma rakk la, suma xarit la.
Waxoon nga ko, Pape Sarr.
Dinaa ko si dama siy dellu.
Ah, répétition bi nag.
Voilà, Nicolas bu Modou Lo.
Modou yii da koo yëngal. Modou bëre fee ku nekk.
Sa waay man ñun tamit yii def ñoo yëngal.
Modou bëre na ko, bëre na fee ku nekk, yi yëngalu ko.
Ah.
Bëri na fekk Balla Gaye, bëri na fekk Gris Bordeaux, bëri na fekk Lac de Guiers, bëri na fekk ñëpp. Modou yii da koo yëngal. Yi ngay wax nii.
Amul, yow dañ laa gereese.
Nga ni la?
Barki Yàlla da laa gereese.
Koo graissé, Modou?
Père Ba ak a gaaw.
Est-ce que Modou du ma graissé?
Père Ba barki sëy ba non, Père Ba Père Ba Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Non. Bu graissé may graissé kon.
Yàlla na Non, dama ne la sama papa jooju.
Mais man ko si ñu graissé daa bokk.
Billaay wa lii la xoolal, jullit noonu lay def. Père Ba xam nga Père Ba lan laa koy xool Xam nga Père Ba lan laa koy xoolee, suñu papa jooju.
Yàlla non, toppeewu ko dara. Mais waxuma loolu, mais xanaa yow ñun ñëpp la ñu graissé.
Sama maam Lobaat laa koy xoolee. Gis nga Père Ba.
Sall ak ma tuubaal de.
Pape Sarr, man ngay tuumaal man mii.
Non, père ba sama maam Lobaat laa koy xoolee.
Ngeen père ba damaa graissé.
Non, yow père waay Mansour sax moo la graissé, père ba graissé wu la Mansour. Aw taay taay yëpp Mansour dafa may romb fii. Xam nga li ma la Waaw, man dama garaaw de.
Sama xarit la nag. Sama xarit la.
Wóor na Yàlla, man dinaa ñëwaat seen làmb sax, suñu tëggatee dinaa ñëw. Xam nga dama war Non, dafa baax, dinaa ñëw.
Dafa baax. Baax la.
Mais dafa am ñaar ñu may gis ñu leen di taxawal.
Non, mais loolu yëpp garaawul. Yow promoteur nga.
Déggoo ma ne. Waaye man promoteur bi ci licence bi ci force laa ko dugal.
Ba Ama bëre ba pare.
Damay wax ay lan mooy promoteur. Avant Pape Sarr di nekk promoteur, lan la? Promoteur ak kayitu suukar laa yemale.
Ba Ama bëre ba pare.
Déedéet, dama la lii loolu ma yore nii. Lii yëpp lii ajulu ma. Man du ma téye ay téléphone. Lii ma yore noonu. Scooter laay dawal. Di sol ay carax, di dugg fii di lijjanti.
Di sol ay maillot.
Voilà, waaw.
Waaw.
Yooyu kiiwu ma de, yooyu aj loowu ma sama mbagg.
Ok.
Parce que loxo yi, lu nekk jaar na fi jàll. Lii moo gën a ndaw.
Sarène Production, cant ak ngërëm ñee na la.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp.
Ko nee nga da maa graissé yow da maa ngi yow Irak bi maa ngi yow.
Non, dama ne la père ba daal, xam naa ni may bët yi may xoolee di ma daan gis sama maam la baat di ko doxalee. Noonu lay père ba di doxalee. Maa ngi koy ñaanal.
Dëgg la.
Du question damay mbalak de, dama koy ñaanal. Surtout ñii ma gis muy jàppale. Ñuy tëgg ay làmb, Yàlla na ko Yàlla gën a mënal. Dégg nga, li mu mën ren mën ko, li mu mën ren mën ko déwén. Gën koo mën, Yàlla bàyyi ko fi. Di jàppale waa Parcelle bu baax a baax. Man loolu laa koy ñaanal.
Am na solo.
Waaw, parce que tey waruma wa su ma gisee nit kuy def lii, da nga ko war a ñaanal.
Def lu baax, waaw.
Da nga koy wax. Sans waxuma pour mbalak, waxuma pour dara. Mais man sa ni nga may introsé, man dama jàpp dañ laa graissé.
Mansour xanaa.
Yow mii.
Mansour.
Dañ laa graissé.
Mansour moo ma graissé.
Non, yow kii moo lay graissé, Mor bu Parcelle.
Waaw, non, Mansour moo may graissé. Mais en tout cas cant ak ngërëm ñeel na la. Mais Pape Sarr ñu xamee ko nii rek, xam nga ay waxam yëpp ay mbalak la. Mais kon li ma wax rek ñun, kon li ma wax rek ñun, muy man ak ñeneen ak ñeneen, am na yoo xam te ne dépassé nañ ko, ndax fii képp ku fi nekk yor nga sa salaire, muy Ama Baldé, muy Modou Lo, ñoom dañuy liggéey yóbbu ko seen kër. Kon donc fii ku fi ñàkk fayda ba lay graissé tamit yow la. Man moom maa ngi nii damay def lu ma sa wax ma sa te dara du ma ci fekk. Man maa ngi nii, nañ ma graissé gën a yokk koom-koom bi. Foofu toj ah Pape Sarr.
Waaw, noonu la. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Xam nga, di nuyu waa Pikine, di nuyu suñu waa kër, di nuyu tamit waa 116 yëpp. Képp koo xamante ne rek njabootu Mbaye Diop nga, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, surprise moom buy ñëw bi ma Mbaye Diop defal, dinaa ñëw Sénégal yëpp ñëw jël ko.
Sénégal yëpp ñu jël
Ñëpp ñëw teg ci seen bët lim ma defal.
Ah, tarkal.
Barke Rasulullah.
Ah, Mbaye Diop nag.
Waaw, billaahi wallaahi wa taala.
Lu la defal ñun la ko defal.
Non, lim ma defal laa la wax nii. Oto bu mbër gaare fii dinaa ko fi gaare. Barke Rasulullah.
Naa dawal de, woo ma lay dawalal.
Non, dama ne la lim ma defal nii dafa sedd sama xol.
Ndeysaan.
Waaw, te bu soobee Yàlla, ah, ñu ngi koy xaar mu ñëw parce que combat bi fii la koy fekk.
Incha Allah.
Maa ngi koy ñaanal, di nuyu waa 116 yëpp. Di nuyu Liiru Jaan. Di ne di gërëm bu baax Balla Gaye 2. Moom it bu mu yëgee affaire bi daf maa woo conseil ma. Moom it maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Nit ku baax la.
Ama de mi ngi naan moom moo koy joxaat kele.
Non, waaw, yow déggoo li ma ne Issa, ñu combat bi. Ñu ngi woo waa Géejawaay yëpp. Ngeen fay naar bi xoromam.
Wallu la wala?
Wallu mooy lan? Wallu. Ama Baldé dina ñaan wallu.
Ah, yow yaa ne maa ngi woo waa Géejawaay.
Waa Géejawaay yi dañ cee war a sap-sap.
Waaw, ndax la?
Ama da doon sap-sap si ñoom.
Waaw, te nee na moom moo koy jox kele bi.
Billaay wallaay. Maa ngi koy woo ñëpp. Di woo sama doomu ndey Tafa Buuju.
Dafa buuju mee.
Billaay wallaay. Tafa Buuju, seetaan naa sa communication bi, kontaan naa ci bu baax a baax. Xam nga Xalil ak nu mu tudd sax doo rakko Xalil bi, magu Xalil bi.
Soo paree yow nga tëj.
Soora Malick.
Soo paree yow nga tëj.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ngeen ñëw, seen bii seen bés la. Di wax waa Pikine yëpp, autorité Pikine yi. Ah, Fatma, dañ def benn émission boo xam ne uniquement pour Ama Baldé la, pour ñaari numéro téléphone yu ñu ciy def.
Incha Allah, waaw.
Pour billet yi.
Ok.
Ni nañu affiché ñaari numéro téléphone yoo xamante ne tey dañoo dikk Ama Baldé 10 millions billets pour may ko supporters yi.
Incha Allah.
Dinañu dugal numéro yi, am na Wave, am na Orange Money. Man Pape Sarr loolu laa fas yéenee defal Ama Baldé, ànd ceeg Pikine Dakar. Bëcc Mortala duñu ngaaka. Ak waa Pikine yëpp.
Incha Allah.
Ñu toog waxtaanee ko. Képp kuy jàppale Ama Baldé, nga dugal ko ci numéro boobu. Fépp foo munti nekk. Keesu diaspora bi tamit, ñu ngi leen di xaar. Loolu dam siy def code. Di wax Modou Gueye.
Seen combat moom yéen ngi ciy
Modou Gueye, président AS Pikine. Modou Gueye, yow ñu ngi lay woo ci combat bi. Thierno Ndomba, Tafa Ba, ñoom ñëpp, Libaas, maa ngi lay woo ci combat bi, nga dugal ci sa loxo. Jamil Nourou laa. Xam nga Mbaye Diop.
Na ñëw.
Talla Mbengue.
Waaw, Talla Meng, Modou Fall.
Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Masata, Iliman Lam. Yéen ñëpp ñu ngi leen di woo. Comprendre nga, est-ce que di wax Eumeu Sène mu ñëw dugal ci loxom, di wax Boy Niang mu ñëw dugal ci loxom. Ñëpp ñu ngi leen di woo, ñun bàyyiwuñu kenn. Ibrahima Diop promoteur, moom it maa ngi lay woo nga ñëw dugal ci sa loxo. Cheikh Lobat Fall, maa ngi leen di woo. Mama Lobat Fall Memphis, maa ngi lay woo nga ñëw dugal ci sa loxo. Mbay bu Lyon ak waa Lyon yi, gagnant borom cent borom 18e, ak bépp doomu Pikine boo xamante ne tey yaa ngi si diaspora bi, ak képp koo xamante ne yaa ak Ama Baldé yéen a bokk bëgg-bëgg, maa ngi leen di woo ngeen du yéen a bokk bëgg-bëgg, ngeen ñëw dugal ci seen loxo.
Waa Sonko yi kon.
Non, waxuma kenn. Yéen a bëgg, yéen a bëgg Yéen a bëgg.
Patriote yi ngay wax. Pape Sarr, man du ma la may dara, patriote yi ngay wax.
Waaw, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, ngeen ñëw dugal ci seen loxo. Ama Baldé nëbbatuwul. Non, Ama Baldé nëbbatuwul.
Pape Sarr, l'émission tire à sa fin. Bu fi defaat benn émission.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Lii nag Fatma Dia génne ko de.
Du ma génne kay, dañ maa gerese moo tax.
Génne ko de.
Du ma ko génne, dañ maa gerese.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm force de l'ordre yi fi nekk fii arène nationale. Ñu may leen jàmm. Accident bi maa ngi koy gërëm accident bi.
Suñ leen mayul jàmm sinon.
Non, barki Yàlla ma dal seen kaw.
Acca waaw, merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.